Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ñu daal di dugg nag ci li nga xam ne moom moo di actualité yi nag, Seyda Absa, ndax yaakaar naa ne nag bëgg sa jëkkër lu war a mën a nekk la. Jonge nag ba sa jëkkër daal di xam ne jonge nga, lu mën a nekk la. Waaye nag dem ba sa ay partie intime di fa bind sa turu jëkkër, Seyda Absa, en tant que Seyda tey, ban jàngat nga am ci li mu mel?
Fi may njëkk a ñëwee mooy jonge bi nga wax. Jonge dafa am, vulgaire dafa am.
Dégg.
Am ñu, waaw, dafa am ñu jonge, am ñoo xam dañu vulgaire. Du benn jonge ak ñàkk kersa benn. Jonge mooy ki la dàq muñ ci sëy. Ki nga ku la dàq muñ, pour mu leer, ku la dàq muñ kooku la gën a jonge. Moom ngay dégg mag ñi naan da ngay gis ko xam day tiim ànd bu boy ci tàngoor, mu tiim ko naan ak a sedd. Loolu ay feem la rek, ay feem la. Ànd bi boy, nga tiim ko di jaaro ci période tàngaay, naan sedd baa may rey. Xam nga loolu ay feem la.
Déedéet, ay feem la mos.
Maanaam jafe-jafe yi nekk ci sëy bi, sa borom kër lu mu andi rek nga mën koo téye, fexe ba say wax di marqué ci moom. Ngay ni ko xale di wax, ngay dugal penalty yi doo ko raté, ah, di def di ko defal yu baax ba gañ a fii, boole kook muñ, lu mu andi rek Nga téye.
nga dégg ko.
Loolu mooy jonge ci tënk.
Loolu yomb na.
Waaw, yombul nag.
Déedéet.
Yombul de.
Jigéen ñi de léegi ku ma kurpañ ma are la la ñuy wax.
C'est ça, du ma neexal kenn ngay dégg. Du ma tarbiye kenn. Yaayam gënul sama yaay, baayam gënul sama baay, yooyu ngay dégg ci réew mi di. Mu nekk lu doy waar. Ndax kañ ba ñu jëlee sa kër ndey indi la, yow sa famille amatuñ ci yow benn droit. Léegi sa famille borom kër ñooy faveur ci yow. Fi mu ne nii sa ndey ak sa baay bu ñu ñëwoon, sa jëkkër ni la toogal, la nga war a toog. Kon ñoom ñoo gën a fort ci yow, waaw. Mais loolu amatul léegi.
Lu leer.
Xale yi duñ ko fa xaar. Da ngay dégg ñu naan damay seet si, sëy si wu ma de. Damay seet si, bu neexee ma toog, bu naqaree ma dem.
Ma dem.
Contrat. Dañuy signer contrat te doo ko yëg sax, mbaa yëg nga boobu.
Te loolu moo fi bari nag de.
Dañuy signer contrat.
Mais Contrat bi tey noo ko jàngatee?
Dañ la koy doo ko yëg yow ko góor ki de.
D'accord.
Ku ñuy ñëw indaale ñu seen xeetu pilule yu bari teg. Waaw, damay xool, bu neexee ma toog, bu neexul du ma fa jur.
Waaw, bu neexee ma jur, bu neexul du ma jur.
Du ma jur. Kon loolu kay Yàlla taxul.
Ah waa, léegi ñun fan lañ jëm tey?
Loolu contrat la, moo tax loo ci gis te sëy xam nga ni jàmm du ci njëkk kat mujj ca.
Lu leer. Ñu dem ci partie tatouage yi nga xamante ne moom la ñuy def ci seen partie intime yi. En tant que jigéen.
Benn jour dama leen nettali sa xorom, damaa dem benn marché. Ma gis xale yu jigéen ñi ragaloo. Ma ne waa ñii lu ñuy ragaloo nii? Li ma jaaxal mooy dañoo ragaloo pare ni teg def nii, ku romb ñu lay xool. Ma ne mais dañuy photo wala lu xew fi, qu'est-ce que ça passe, lu xew? Ma ne xaaral, noonu ñii faaw ma xam seen toog bi lan la. Boobu ñu ngi gën nekk sax ay xale Grand Dakar. Sama jabar mag ma àndaloon ni ma kaay, mu ñëw, mu ne ma ñii dañuy def tatouage. Ma ne ko lan? Mu ne ma dañuy def tatouage. Ma ne ko fu ñuy tatoué? Mu ne ma yorul. Ba ñu xoolee seen tuba yi, xale yu jigéen ñu ngi ko simmi, seen xototaat yaa ngi feeñ, ñu koy tatouage. Allahu akbar.
Yàlla si Yàlla musal.
Ran laa la wax, ran ñu nga simmi seen tuba ya rang, góor ña nekk ca gannaaw di leen bindal seen xottu taat yi. Nañ ma baal ci baat bi pour mu leer.
Looloo am.
Ñu koy bind. Sama jabar mag bi ni ma fii dafa sori, fii dafa jege, am na fu gën a sori foofu. Ma ne ko fan? Mu ne ma seen partie intime yi, seen biir, seen kanam yi, seen awra yi dañ koy tatouage. Ma ne ko ñan ñoo koy tatouage? Mu ne ma ñi nga gis.
Waaw, te am nay borom yi jëkkër nag.
Te li ci gën a doy waar mooy am ñoo xam ña nga bàyyi seen jëkkër ci seen kër, toog yeneen góor nekk ci seeni awra di leen tatouage. Man nag dama naan góor bu ñu koy defal moo ñàkk fayda. Boo ñëwee dinaa laaj ko la defal lii. Boo ñëwee dinaa la laaj lii kan moo la ko defal. Am na ci ay jigéen yoo xam nag jàng nañu fuddan, mën fuddan, fuddan ba mën ko. Nga xam ni ñoom ñooy fuddan seen bopp, kooku am nga ci droit fu la neex bindal.
Te na la ko jigéen defal.
Am na yaa koy defal sa bopp, am na ñoo xam dañ ko mën. Am ñoo xam mën nañu dessin. Loolu nga ciy bind sa turu jëkkër rek, wax sa jëkkër yu baat yu neex, loolu amul problème. L'islam duggul foofu, yoonam nekku fa. Yaa xam bu ko neexee ne ko kaay rey ma, dama lay rey, kaay lekk ma, looloo neex bindal. Yéen ñaar la, l'islam duggul foofu. Fekk yow yaa koy defal sa bopp. Mais imaginer góoru jàmbur toog, jigéenu jàmbur, jabaru jàmbur, nga mën a toog jël sa yenn intime jox ko góor mu lay dessiner.
Dama ne góor bañ koy defal, bu dee jëkkër la, xaw ma nag ñu koy defal seen far yi. Bu dee far la moom, yoonam nekku ci.
D'accord.
Mais bu dee jëkkër la, war na la wax lii ku la ko defal ak fan la la ko defal. Lu xaraam la, lu bon la, lu ñaaw la, loo xam ne xel nanguwu ko.
D'accord.
Waaw, lu bon a bon la.
Ñi koy def ci seen kaw ween yi te war a nàmpal seeni doom.
Lu baax moo tax gisoo nee nañu wali yu ñu ngi ci nit ñee ko mi ngi ci kaw asamaan, lu neex a dégg la, mënatuñoo wàcc ndax amatuñu fu ñuy jaar. Parce que nee nañ jigéen bu demee ba weenam bii weñ tàbbi ci tacc, ñu ne dootul nàmpal wali yu. Ween weñ yi dinaa tacc, ñu ne dootul nàmp. Ma ne xanaa lii tax wali yi gedd àdduna bi ndax paccal yeeg yu kenn xamut. Donc dafa jar a bàyyi xel. Te xale yi léegi ko ci paccalu tooj ba ci kaw bind ci bind yoo xam ne góor bu ko gisee, te xam nga lu ci gën a doy waar, dañuy jékki-jékki rek feebar. Xale yi dañuy jékki-jékki rek feebar. Xam nga leen di feebar? Bët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al aynu xaqun wa lisaanu xaqun, maanaam bët dëgg la, làmmiñ it dëgg la. Parfois da ngay génn dessin sa yar, nit ñi ci teg bët, loolu yàqu na. Yenn saa yi nga génn nit wax, yàqu na. Bari na koo xam ni xale boo xam ne génn na dessin weenam bind, nit teg ci bët wax ko baat boo xam ne wallahi Jóob moo koy topp ba dugal ko biir bàmmeel.
Waaw, te léegi dañ ciy teg nag ak ay saaga nday xale bi moom la teg ci saaga, léegi looloo xew.
Wax ji bon joo xam ne wax ji moo lay jàpp ba dugal la ci biir bàmmeel, ngay feebar, sa bopp di metti wala sa biir di metti wala sa dënn, sa yaram di tàng, fu la ñu yóbbu la, fekk làmmeñ bu ñu teg ci sa kaw moo la jàpp.
Bu boobaa ñoom dañ naan liggéey la ak li nga xam ne moom moo di rab yi.
Fekk kenn liggéey ko, moom moo war rab ci boppam. Xam nga nit ñi li ñu war a xam mooy nit ki ni mu lay gisee bëgg la, noonu la la rab aussi di la gisee di la bëgg. Su nekkee da ngaa def noonu sa yaram, rab mën na ñëw facilement daf lay dugg. Dafa am ay parties yoo xam ne ci nit ñoom foofu la ñuy jaar pour dugg la. Te xale yu jigéen parties yooyu yëpp dañ koy tijji. Moo tax xale yëpp am ay rab.
Waaw, lu leer. Tey ñi nga xamante ni dañuy tatouage tey seeni awra tey, seeni borom kër tey bu ñu ko gisee nan lañu war a réagir ak ñoom?
Mer, xuloo, xeex.
Gajjante.
Mer, xuloo, xeex. Parce que du yoon. Bu dee góor gu am farata, góor gu am fulla, dina la laaj mais yow kan moo la tatouage ak loolu xel sax da ko nanguwul, xel nanguwu ko. Mer, xuloo, xeex, xel nanguwu ko.
Lu leer de.
Waaw, ba nga xam ne beneen yoon dootu ko defati.
D'accord.
Parce que tam loolu du ay caaxaan. Loolu fa mu ne fa ko Yàlla denc. Nga ni dem ca marché ba joxe ko ñu koy tatouage. Mais loolu ne xaj nit ci.
Lu leer. Ba tey rek ñu des ci wàllub li nga xamante ni moom moo di sëy wi, Seyda Absa. Ndax nee naa la nag yow bu ma toogee yow du ma la gaaw bàyyi, ndax li nga xamante ni moom laa soxla loolu nga may jox.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.